Ci Sénégal, mbokki internet yi, yéen ñiy suivre Yàlla Kobale TV, muy site boo xam ne dañ leen di toppal lépp loo xam ne information la di leen ko jox. Instant bi ni nag ñu nekkoon ci waajtaayu màggal bi, ñu ñëwoon def fii benn tournoi fii ci Diamniadio, seet si woon benn suñu benn xarit, suñu lépp, koo xam ne Serigne Mourtala Amar lañ koy wax. Ñu ñëwoon seet si ko ci këram ngir waxtaan ak moom ci waajtaayu màggal bi, ndax moom murit la, léppam Sëriñ Bàmba la. Ñu ñëwoon pour waxtaan ak moom ci waajtaayu màggal bi. Serigne Mourtala Amar, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Déthié, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaara it mboolem waa Yàlla Kobale TV ak seen liggéey bu rafet bi ñuy amee di ko taxawee, rawatina ci waxtu wi di jamonoy màggal gi. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara.
Waa sëñ bi, maanaam bi ñu ñëwee seeti la, liñ njëkk a bëgg a waxtaanee yow mooy maanaam sëñ bi, buñ déggee màggalu Tuuba dañuy gis ndaw yi nekk ci mbedd yi di def ay café naan dañuy safar. Ñu bëggoon nga leeralal ñu maanaam lan moo waral loolu ci biir yoon wi.
Waaw kay, laaj bu am solo la, waaye yoonu murit dafa nekk loo xam ni bokk na ci tariqa yi mujj ci yin xam, ci tariqa yi, ci turuq yi, waaye it bokk na ci tariqa yi ëpp doole ci àddina bi, bokk na it ci tariqa yi gën a yaatu, muy tariqatul muridiya. Seex na si Ahmadul Xadim sos ko. Wooteeb sëriñ bi, boo xoolee nii da ngay boo ko xoolee ci wooteeb lislaam, da ngay xam ni yàggut, ci at yu mujj yi la, waaye da ngay gis ni it message bu jàll la, bu yaatu la it. Bu sëriñ bi boo gisee, rawatina ci jamono ji ñu toll, foo tourné rek gis xale yi, macha Allah, am passif lool, nga gis ñuy def ay safar, di togg, di berndeel nit ñi ci eggagun ci bis bi dëgg. Loolooy wane xërug murit ak yittewoo gi ñu yittewoo mbiri sëriñ bi. Waaye loolu lépp danga koy mën a delloo rek ci bis bu tedd bi, muy bisu màggal gi. Ndigal li dëgg mooy bisu màggal gi, 18 safar.
Waa ginnaaw bi nga nee bés bi lépp maanaam bésu màggal bi la, dañuy xuus jàll dem ci biir Touba. Maanaam taalibe bu ñëwee ba biir Touba, ban comportement la fa war a mën a yor méngoog li sëñ bi woote ak sëñ bi lan la fa woote?
Touba, comportement bi nga xamante ni moom la sëriñ bi digal ab taalibe mu mel ni, du Touba rek la yam, waaye ci àdduna bi yépp, ci jullit ñépp. Ni sëriñ bi woote daal ni noonu la jullit bëgg ab murit mel ni, mooy ni mu bëgg ab jullit mel ni. Ni mu bëgg jullit mel ni mooy ni nga xam si noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama digle si Ahmadul Xadim, noonu la meloon, noonu la digal murit yépp ñu mel noonu. Waaye nag sëriñ bi loo gis rek dafa am ak jagle. Dëkkam bi ni mu amee ak jagle ci dëkk yi, mu leer ni boo fa demee xam ne dëkk bi wuute na ak dëkk yi, gis ni meloo dëkk bi wuute na ak meloo yeneen dëkk yi ci aw doxin ak ci colka ak ci waxin. Noonu la sëriñ bi diglee ab murit mel noonu. Dafa bëgg murit nekk koo xam si nit day nekk jullit dëgg, nekk boroom xol bu rafet, nekk nit ku yiw, bëgg it nag dëkk ba ni mu fa diglee ñu fay doxale rikk rek. Képp koo xam si ni ñëw nga ca dëkk ba, nga sàmmoonteeg war mooy dëkk ba, lees fay tere lépp nga teel koo bàyyi, teel a tàggoog moom, fexe ba boo fa ñëwee nga mel ni waa dëkk ba mel. Ndaxte sëñ Moussa Ka dafa waxoon ni boo demee Touba mel ni waa Touba, te bu ñibbee mel ni kooba, loolu it dañ koy jéem a moytandiku, ndax loolu gënut. Buñ eggee it nan fekk waa dëkk ba mel ni, nan jéem a mel noonu. Buñ fa jógee it comportement ba nga xam moom leen fa jëlee, fan delluwaat ñu mën ko faa tisaare. Ndaxte loolooy ndigale sëñ bi, loolooy jàngale sëñ bi. Am murit dafa war a sell, dafa war a yiw, dafa war a nekk exemplaire, nekk échantillon boo xam si ni ëllëg fu mu dem, fu mu taxaw, ku ko fa gis du xeebe ci jëmmam sëriñ bi. Ndax sëñ Touba dafa waxoon Cheikh Issa Diène ni ko: Issa, mbaa du ngeen yàq sama der? Cheikh Issa ni ko: Mbàkke day loolu tuub nañ sax ci def lu mel noonu mbaa dégg lu mel noonu. Mu ne ndax xam ngeen lan mooy yàq sama der? Cheikh Issa ni ko loolu de buñ ko xamee jël. Mu ne ko mooy nga ne ci man nga bokk wala man ngay mbubboo, te ba noppi di def loo xam si ni ku la fa fekk xeeb ma ci man Seexuna Seex Ahmadul Xadim. Loolu de ku ko def di nga yàq sama der, te man mosuma yàq seenub der, ndax mosuma def loo xamee si ku ma ca fekk xeeb leen ci yéen murit yi. Kon murit bu ne war nay sàmmonte ak melokaan woowu, war nay sàmmoo ak doxin woowu.
Kasa sëñ Mourtala Amar, kàddu yi rafet na, teggine na, njëriñ kese la. Kon sëñ Talla, nga tàggatoo, ñu yemal foofu émission bi, to di leen xamal ne rek dañoo ñëwoon seet si suñu lépp, maanaam koo xam ne dafa bokk ci ñun.
Léppam di sëñ bi nag, wallaay azim, boo xoolee xar kanam bi rek nga xam ne léppam Sëñ Tuubaa la, léppam xasaayit la. Kon mu tàggatoo ak yéen.
Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal jéego yi ngeen dox ñëw seet si ñu. Yal na leen ci suñu borom subhaanahu wa taala fayu yiw, te it nin bëggee màggale màggal gi ci ndigalu sëriñ bi, Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex ba màggal ko ci mu dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee, te ñu fekk koy at yu bari, te it ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di lancer wale appel it ci ñi nga xam ñooy dem di màggali, oto yeeg mboolem xeeti yi ñu war a war, muy oto, avion, ba ci jakarta yeeg moto yi, nañ def ndànk te xam ni cig dal la sëriñ bi woote, te koo xam si ni bu dee sa appel bépp cig dal la, boo koy wuyu danga koy wuyu cig dal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Akasa, comme ni mu ko waxee rek, sëñ bi li mu woote léppam dal la. Kon mbokki Baay Faal yi, mbokki taalibe yi, ngeen déggee ko noonu. Ñuy profité nag di nuyu suñu xarit, suñu doomu ndey Talla Seen KSD fale ca Mali, ñu ngi koy ziyaare bu wér a wér, di ziyaare ñëpp, di màggal ñëpp, di leen ñaanalaat leen jàmm ak tawfeex ak saratu daal. Di ziyaare waa Amar Trading Compagnie nekk fale ci jam ñaaju, ñoo ngi ziyaare ña nekk Amar Trading Compagnie, di ziyaare suñu doomu ndey Cheikh Diagne, di ko bégee, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex.
Une œuvre apparaît dans toute la littérature.
To naan leen émission bi noonu la fa demee woon, ñu dalaloon suñu xarit, suñu lépp, Serigne Mourtala Amar. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex.